Liggéey. Tey du ma taxawoon ne leen carrément dama leen a jox temps pour ñu bàyyi ma demit. Yaa ngi day métti rek, mais kenn mënu ko dindi parce que gerte ko. Te souvent population bi loolu la ñuy gën a bëgg a dégg sax que par rapport nga wax leen dëgg. Man nag li nga xam mooy dëgg mooy ñoom ay nit lan, ay doomu aadama lan, dañuy calculer di xalaat, te ni ñuy xalaate man noonu lay xalaate. Te foofu noonu ñu ma dugaloon noonu spécial boobu noonu ñu may wax noonu, man damaa yàgg opposé wu ne leen fii du haute sécurité, fii amul benn parce que fii benn détention bi sax moo ko ëpp sécurité. Comprendre nga? Mais xam nga ñoom tamit seen liggéey la, lu ko ñun ñooy ni imposé ne leen lii mooy lii wala lii mooy laa. Mais nag am nañ doon nag gis gis lu ñu gis wax ko. Man musuma gëm affaire sécurité foofu noonu parce que musul am sécurité.
D'accord.
Comprendre nga? Man nag sama xel laa yor, sama kanam laa yor. Léegi nag évasion bi ma def nii, defuma ko pour bañ a tëdd kaso, defuma ko ngir ragal kaso, defuma ko ngir affaire bandi, defuma ko ngir saboter administration bi. Daal maa ngi ñoom relation bu rafet la yor. Gis nga sama ay dossier, dañ ci doxo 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 surtout la DAP. DAP ci boobu moom dafa bañ injustice, mooy Boane. Déjà ñoom ñëpp bi ñu ko constaté, DAP, ministre de la justice Malick Sall woo na ko si sama affaire. SG bi, SGM bi, madame Badiane woo na ko si sama affaire, woo na procureur général sama affaire, woo na procureur de la République sama affaire, woo na même doyen des juges sama affaire. Mais dafa am leneen lu nekk ci suuf loo xamante si ni moo tax loolu yépp muy def noonu mënul feeñ. Te aussi tamit moom it ab directeur la rek, dañ ko dénk prison ak te wóoluñ ko, bàyyiloowuñ ko. Moom mu sañ a gis constaté ne li injustice am na fi, mu signalé ko rek la. Man comprendre naa ko bu baax a baax a baax. Léegi nag man dama choisir que ne lii ma def nii, donte si côté am du mën na ko bañ a arrangé si côté am, mais man mooy li nga xam ne man mooy guerre bi ma choisir du parlement. Te alors que domaine bi ñuy parle ñoom déjà maîtrise wuñ ko, ki ñuy waxal xamuñu ko, lu kenn mën la wax ne lii la def. Yàlla may na ma tur nag parce que man bëri naa pexe lool. Bëri naa pexe lool. Yàlla dogal na depuis ma am 11 ans ba ni may waxee yow, man foo ma fekk man wàllum technique ak wàllum informatique, maintenance yooyu ci laa nekk. Ba pare def naa aventure bu bari tamit, daanaka fu bari dem naa fa ci àdduna bi. Waaw, Yàlla tamit may na ma lool, may na ma lool noonu. Tey nag maa ngi lancé pour Sénégal ñeneen ak autorité yëpp, comme ni ma waxoon léegi, dawuma kaso pour bañ kaso, dawuma kaso pour dara kaso, dawuma kaso pour dara. Man li may def nii, pression bi ñu si am ak wax ju bëri ñu si man awma ko si. Xam man lan laa gis. Man dama ne guerre c'est la guerre, te doomu aadama dafa war a guerre ba xëy dugg si biir bàmmeel. Man loolu laa gëm. Jëf yi touché na ma, metti na ma, du ma sañoon dama ko def, du ma sañoon damay nekk si loxo administration bi naase ñu seere sama mbir comme ni ñu ko war a seere ba bis jot ñu ne mag seetal nan la wala ñu ne kat lii la yoon def di wax si yow, mu jeex ma jéem jaar nii. Mais du ma sañoon tey du ma dem ba sama bu waratu ba tëdd kaso ñuy continuer di ma tey kaso ba tax tey li ni mu demee mu demee ko, parce que relation bi ma am ak administration bi du ma dootu waatee di évadé waat, man dina ma touché lool. Mais damay xam ne du ñoom, du man mii tamit ko def, parce que gënalu ma, du ma sañoon du ma ko def. Waaye dama xam ne ñi ma ko seeqal, il faut que tamit nga indi sa gerte ko. Man nag wóolu naa sama bopp, ma Sénégal dem ma fenn, maa ngi fii si dëkk bi toog. Léegi man dama leen lancer un défi, dama leen bu fekkee ne ñoom li ñuy wax dëgg la, yor nañ seen dossier, gëm nañ li am nañ seen preuve, man maa ngi leen déglu. Saa bu ñu jëlee dossier yóbbu ko tribunal, samay ay avocat, saa buñ ma informé que ne dossier bi dem na tribunal, dañ koy atte sur tel sur tel, boobu du may wax tribunal, ma leen fay fekk. Man amu si lu may sax, amu lu may si tiit.
Kon yow daal évasion bi da nga ko def pour ñu setal, pour ñu sëgg ci say mbir, lijjanti ko mu jeex benn yoon, nga xam foo féetee.
Non, pas sëgg si say mbir. Xam nga ñoom du la neex sëgg si la neex bañ see sëgg, parce que amuñu si nekk. Samba Sall bi mu ko commencé di yàkkam ci di parax parax yi, man bi mu ñëwee indi ko benn papier ne ko gis na dossier bii ngay topp nii, atte nañ ko ba pare. Mu ne ma non, atte nañ ko, mais dañoo respecté wu doon article 101 bi, parce que yëpp koo xam ne dañ la accusé dossier criminel, balaa ñu lay enquête sa affaire dafa la toog. Ma ne ko non, avant loolu yëpp dossier bi atte nañ ko depuis tribunal mineur, jënd papier woon ko mu li ko, depuis boobu la bloqué enquête bi. Enquête bi ñu ngi ko bloqué 2018 ba 2020 lañ koy doog a laalaat. Janvier, le 22 janvier 2018. Ba ma ko nee papier bi, la Samba Sall bloqué enquête bi janvier 2018, 2019, 2020 ba 2021 la ñuy doog a laalaat dossier bi.
Le 24, le 22 février 2024 bi si may doog a waat si dossier boobu.
D'accord.
Comprendre léegi nag ñoom dañ ne détenu doo ko joxe liberté provisoire, day daw, doo ko lay atte, du ñëwaat léegi la. Léegi man joxuñu ma liberté provisoire, man si woowu man maa forcé ma liberté provisoire. Léegi nag maa ngi si biti, maa ngi si nature bi, ça dépend. Fi ma nekk du ma ko wax kenn. Déplacé du ma fenn. Ay bu njëkk li nga xam ne ay daw na dem na Gambie li laa kenn ku ne di indi problème, di créer ay mbir. Léegi final Sénégal gi day toog di leen bàyyi xel jour et nuit. Saa bu sama dossier demee tribunal, nu ma wooyee ma ñëw fekk leen tribunal, wan leen ne man doonu ma koy taw te amul.